Alors mbokki internet yi, tey programme bi deuxièmement lay dugg, ndax dañoo nekk ci digg àll bi, fekk ci sëñ Cheikhouna mu nekk ci digg àll bi, am lu muy liggéey. Ñu bett ko, fas yéene waxtaan ak moom ci liggéey gi muy liggéey. Sëriñ bi, bismillah.
Sëñ Lamine, noo ngi ziar.
Ñu lay ziar bu baax. Tey bett naa la.
Tey moom bett nga ma dëgg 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 nag ah.
Waaye dañ laa soxla nag. Gis nañ àll bi, coono gi ñu daj ñun ba ñuy digg sëñ bi.
Ku la woon fi?
Dañoo yebal kër ga lañ njëkkee, ab gone yebal ñu.
Ah.
Gone sax moo ñu indi ba fii.
Ah, maam Thierno, waaw, ñoom de ñaare bu fa nit jaaree fekkuma fa. Xam nañ fi may nekk, ndax xam nañ ne man lu bari lu may liggéey ci guy gi laa koy liggéey. Ndax daa am yoo xamante ne si, comme ni ma ko waxee rek, Dakar dara xaju fa. Waaye day am loo xam ne pour nga liggéey ko, faaw da ngay dem ci àll bi, faaw rek da ngay génn jël say matuwaay yi nga soxla. Tey nag ngeen fekk ma fi may liggéey xeetu liggéey yoo xamante ne si daanaka ñi ma koy liggéey sax ñu ci bari nekkuñu fi. Wax dëgg Yàlla, ña nga fañ toog yónnee ma seeni alal, am yaakaar ju rëy ci nun. Yàgg naa laa wax ne Lamine, man yaakaare doomu aadama du ma ko fooyee, barki Seexul Xadim. Fi mu ne tey jii maa ngi boole ay nit. Kayit wu weex wii nga gis, ñi ci nekk ñëpp li ñuy bari bari, bala maa jóge fii liggéey yëpp danaa ko liggéey. Ndax nit ki nga xam ne daa ñëw ba ci yow, am ci yow yaakaar, liggéey alalam, yëkkati ko jox la ko, te xamoo nu mu def ba am ko, kooku boo ko liggéeyalu rek doo as gor. Damay wax ne nit as gor su waxagul moo moom boppam, waaye bu xasee wax moo dugal boppam. Man nag personnellement maa ne la 10 dërëm yu ma nit jox, barke Cheikh Ahmadul Khadim, du ma ko caaxaane, ndax la tax mooy xaw ma nu mu def ba am ko. Man aajoy jàmbur, saa bu ma ci jéemee ba tële sax, dama yëkkati lam ma joxoon ne ko am. Te néewaana loolu di ma dal, surtout ci liggéey gi nga xamante ne si fekk ngeen ma di ko liggéey tey, muy wàllum boole ay nit, maanaam fexe ba nit ki mën laa bëgg topp la, li ñuy wax nopp. Moo xam sa patron la, moo xam sa jabar la, moo xam, moo xam, moo xam. Wala sax da ngaa yor sa jabar, li muy dox bari, nga bëgg koo dëj. Way laa itam guy gii ngeen ma fekk tey mooy guy gi nga xamante ne si moom la ñuy wax groupe, maanaam guy gu rey nit. Tey gii dëkk bii ñu génne, boo fi ñëwee boo ne guy ga rayoon naar ba, ñëpp fii lañ la yebal. Guy gi ni nga koy gisee, am naar moo ci yéeg daanu faatu, mooy naar yooyu nga xam ne day rëbb. Boobaa léegi mën na 53 at ñu koy wax guy ga rayoon naar ba. Liggéey yu baree bari nag ñun suñ ko defee, gis nga yii ngay gis nii yëpp ñun ñoo ko fi def. Xeeti daaj yi, pont yi nga gis yëpp ñoo fas ay fas, mooy noob yi ñuy liggéey, ñoo samp ko fi. Te ñii ñëpp ba tey kenn jàmmataatut, ñoom ñëpp dañuy sant di gërëm.
Dafa mel ni ku xamante guy gi nag, ba ma laajte dañ ni mu ngi ca guyam ga.
Waaw, loolu la ñuy wax, waaye bu ma soyoon sax da nga may ma sol yére ñu yeggale.
Naam.
Waaw, ndax li may def bëgguma koo jaxase. Waaw kay, waaw.
Mi ngi noonu mbokki internet yi, tey ci digg àll bi, àll bu ñàng, ñu fekk fi sëriñ bu mat sëriñ, fekk fi boroom xam-xam muy liggéey lu yéeme. Tey fajar la ñëw fii, te boobu ba léegi añ fi la ko fekk, ba léegi mi ngi ci àll bi di liggéey. Li muy liggéey nag ump nañu, wax dëgg Yàlla. Nee na nag boole nit rek la ci mën a wax, waaye xam naa ni samp nit mi ngi ci, fay coow mi ngi ci, ak leneen ak leneen lu ñu mënta wax. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, émission baa ngi doog a tàmbali. Ñu nikk nag seet si sëriñ bu mat sëriñ, seet si borom xam-xam, borom asraar, waaye borom guy gi. Ndax bëri na guy yu nekk ci àll bi, waaye boo demee bañ jagleel la ci ak guy, ñu xam ni nag wax dëgg Yàlla borom àll bi nga. Yaa ngi ciy liggéey lu am solo loo xamante ni loo ci def nit ñi gis ko. Muy Serigne Cheikhouna Diop mii ñu jàkkaar lool. Yàgg nañ koo fekk ci àll bi, waaye tey nag bii def cee raw, ndax dañ koo fekk mu nekk ci xaal, nekk ci liggéey boo xamante ni nee na xalaatul tey tëdd ci lal te liggéey yooyu yëpp matul. Li waral nag seet si gi, rawatina jamono jii ñu toll, nga xamante ni réew mi dañ koy bàyyi xel. Am na lu mu waxoon nag ci Cheikh Bara Ndiaye, dañ cee toll, ndax Cheikh Bara jamono ji bët mënagul tege ci moom te feebar na. Faw sénégalais yi lim leen liggéeyal ñu won ko ni wax dëgg Yàlla faw nga nekk du sa place. Te sëriñ bi tey dina ci def ay révélation, dinañ ci wax, ndax wëllëreem la, Te it am na lu mu ci waxoon laataa mu dugg, mu mel ni toll nañ foofu. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci Juan Branco mi nga xamante ni dafa mel ni moom moo teree nelaw suñu gouvernement bi. Gis nañ ministre yi démb bi ñu génnee déclaration bi ñu def. Juan Branco itam mel na ni mu génn di leen mbalak, di leen wan ni man maa leen teree nelaw, waaye du ma bàyyi fi ma téye foofu la. Fi ñuy tëjee nag ci waxtaan wi mooy Ousmane Sonko mi génn démb yor balam. Njëkkoon na koo def, waaye tamit démb bi mu génnee bal bi mu yor, gis nañ melokaan bi te baati nañ ci biir sëriñ bi. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak moom, ndax ku téye asraar a ngi, ku xam garab a ngi, ku xam gàncax a ngi. Waaye dama naan bu kuy nopp du nooblu ba jàkkaarloog jëmm ji da ngay waaf. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ bi, gannaaw bañ ko bettee ci àll bi ak ni mu mel, bàyyi ko woon mu solo, ñu nuyu mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Barke borom Tuba, barke borom Tuba. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Noo ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaare, di jiital ci sunum nuyoo ak sunum ziyaare ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatul am ak tarixatul muridiyya, mu yàgg fi loolu tànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sëñ Amdi Moodu Menda Fall, moom it xalifatu Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi loolu moom it tànd ko wér. Noonu lañ koy ñaanalee képp koo xam ne yaa ngi béggee baatub ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammada rasulullah. Di la ñaanal Yàlla borom bi defal la tawfeex ak taysir.
Amiin waay.
Di sant bu baax, di leen masaw itam sëñ Lamine ci coono yi ngeen daj.
Coono gi bëri
ndax fii ma nekk sori na. Wax dëgg Yàlla, jàppoon naa ne bu leen ñëwee kër ga di ma seet, bu leen ma gisut da ngeen may xaar ba ma ñëw, wa ilaa sax ngeen mujj dem. Waaye gaw ma woon ne nag jaral na leen xaqiqatan ngeen dawal seen oto, ànd ak gone mu andi leen ba fii ci guy gi. Ndax boo gisee gone gi, gone yëpp mën a xàmme guy gi. Guy gi saa boo ñëwee ci dëkk bi rek, boo nee guy ga rayoon naar ba, ñoom ñëpp xam nañ ko. Ay naar yu doon rëbb ñoo fi jaaroon, lakk seeni càpp ba noppi yéeg ci kaw. Am naar bu ci yéeg daanu dee.
Allahu akbar.
Guy gu rey nit nag daa bari njariñ lool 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 ci koo xam ne xam na xam-xamu garab. Mën naa ne mën ngaa war 50 dëkk, ci benn dëkk nga koy gis.
Dëgg la.
Moo tax fii ñu nekk nii sori na. Waaye nag xam-xam jar na ko. Guy gi nga xamante ne si mooy guy gi rayoon naar bi nag, ñun lu baree bari lu ñu liggéey ci wàllum boole ay nit, muy noob, ci wàllum fay coow, ci wàllum nit ki topp la, ci wàllum dëj nit, ba ci sax nit koo xamante ne si soxnaam day taxawaalu, nga bëgg sa soxna ku ko tiim du jugal. Loolu sax dañ ko ci liggéey.
Ci guy gi.
Guy gi bu ñu amee garab gi ñuy wax garab gu rey donn, boole ko guy gi nga xam ne daa rey nit. Mën nañ la cee liggéeyal loo xamante ne si lal boo ko def. Lal boobu, ku dul yow, maanaam yow mi sangoo garab gi, boo fa ku fa tëdd du jugal.
La ilaha.
Wallaahi lazim. Nga xam ne néeg boobu boo jugee woon, boo génnoon àdduna sax bàyyi ko fi. Néeg booba kenn du ko jariñoo, wala ku ko jariñoo tëdd ak yow la fay man, waaye ku fa tëral jigéen tëdd ci kaw lal ba du jugal.
La ilaha illallah.
Loolu Groupe guy gi nga xam ne daa rey nit ak garabu rey doon mën nañ ko cee liggéey.
Macha Allah.
Nga xam ne xam-xam yaatu na yaatu goo xamante ne si maanaam kenn mënu laa wax ni mu toll. Waaye nag li ñuy faral di wax rek suñu Lamin mooy xam-xam dafa làqu waaye soriwul.
Dëgg la.
Fi mu ne nag damay faral di wax ne guy gi ki ma fi gën a sawar a andi mooy ki nga xam ne daa wër fu ne, làmb fu ne, surtout ci mbirum nopp. Mënu cee am li mu bëgg. Ba dem sax ba saaga sëriñ si, ba jàpp ne sëriñ si dañoo mënul, wala dañ koo xamul, wala sax mu ne kon boole ay nit wala nopp daa amul. Moo xam nit ku ñuul la ak nit ku weex. Moo xam nit ku ñuul ak nit ku ñuul. Moo xam nit ak patron. Moo xam nit koo xamante ne si benn da nga koo bëgg a takk wala da ngaa bëgg mu abal.
Ku bëgg a nopp sax mbooloo.
Waaw, yooyu yëpp fi mu ne dañ koy liggéeyal ñoo xam ne day jiit ay association te bëgg association yi topp leen. Ñu jox ñu seeni turu ñoom ñëpp, ñu boole fexe ba ñoom ñëpp kenn ku ko ci bëggoon a bàyyi sax doo ko man. Ndax mbooloo moo demee noonu. Guy gi képp ku ma fi ma sa indi sa mbir, wallaay lancé la ma diglanteeg yow gis nga ko. Mosuma fee taal sama oto dawal ñëw liggéeyal fi nit, mu pare te santuma gërëmuma. Ndax dama laa faral di wax ne sëñ Lamine, noob dama cee yor secret boo xam ne di ko liggéey. Wallaahi wal asim, ku am tawféex ba ma liggéeyal la ko, maanaam dootoo jàmmat mbirum nopp.
Laa ilaha.
Kii ku ma ko mas a liggéeyal, lu mu gàtt gàtt da nga ma booleeg ay nit yu bari. Fas gii ma yor fi mu ne, su ma ko liggéeyee ba noppi, juróom-ñaari fas fas lay doon. Genn gi nag moom lay daaj ci guy gii ngay gis.
Benn bi.
Waaw, benn bi rek laa fi daaj. Fi mu ne yeneen yi day am goo xam ne dama koy taal. Fi mu ne gis nga bi nga ñëwee fekk nga ma taal sawara. Day am yoo xam ne dañ koy taal.
Am goo xam ne nag mooy seral seen diggante, ndax xam nga ay nit buñ bëggantee ba noppi te jàmm amul seen diggante, jëriñu dara.
Déedéet.
Dañ koy sànni ci ndox, nga xam ne seen diggante jàmm daf ci am. Am boo xamante ne si itam dañ ciy dëj nit ki, xabtal ko ba nga xamante ne si maam daf lay bëgg, topp la te du ko sañ a bañ.
Du la sañ a bañ.
Yooyu yëpp dañ ko ciy liggéey. Nga xam ne su nekkee ne yow da ngaa bëgg nit ki bëgg la.
Waaw.
Topp la.
Waaw.
Waaye nag ni ma ko faral di waxee, ñun suñ lemin ñun Yàlla daa dogal duñ laal mbirum kenn.
Waaw.
Ndare dañ koo seet ba noppi. Ndax dama lay wax ne seet mooy banqub lasraar bi nga xamante ne si kenn mënta wala kon ñun bokk. Ndax kenn mënu ko sax, deefu ko wax. Ndax Yàlla may na lu ne, waaye ñun duñ laal mbirum jàmbur ndare dañ koo seet ba noppi.
Mais li ñu jaaxal ci seet, nuyu nga nit, mu jox la loxo nga tàmbalee wax. Te loolu man daa mel ni maa ngi koy doog a gis.
Waa Sëñ Lamine, man nit ki su ma koy seetal.
Waaw.
Bu ma yónnee turam, turu yaayam.
Koo gisul.
Date de licence am bi, waa koo xam ne gisuma ko.
Waaw.
Bi nekk ci kayitam, yónnee ma tenqul ndeyjooram yi.
Waaw.
Ma wax ko luy tàkk te du fay, wax ko lu dul dañ.
Allahu akbar.
Billaahi wa rabbil kaaba.
Xam-xam am na de.
Ma wax ko avenir am lépp. Su ma ko waxul, bu ma ñaanloo.
Dëgg la.
Te su ma ko waxul, bu ma ko seetalee gisuma ko, lu ma ko jox, lu ma joxoon, moo xam mu néew moo xam mu bari, na ma ko laaj ma delloo ko.
Waaw.
Ndax man xam-xamu biddiw dama ko maîtriser. Fi mu ne lii may liggéey nii, boo gisee nga fekk ma ci digg njolloor.
Waaw.
Ci waxtu 3 heures naaju tàng wi ma di ko liggéey.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne heure bii la seen biddiw di daw. Première heure.
Waaw.
Da nga leen di liggéeyal. Bu ko defee bu guddee, bu seen biddiw dawaatee, la nga leen di liggéeyal da nga leen ko mën a defal ca kër ga. Ndax day am boo xam ne fii lañ koy samp, waaye day am yoo xam ne ca kër ga nga koy def.
Waaw.
Am loo xam ne sax mën nga ko yónnee aji def. Ba ci fas gii nii am na geneen guñ ci liggéey goo xamante ne si buñ ko fa liggéeyee ba jox ko nit mu takk ko ci ndiggam.
Waaw.
Kooku lu mu la sori sori ak lu mu la bañ bañ bañ, xelam dootul jóg ci yow. Maanaam dana la bëgg xeetu mbëggeel goo xam ne jàppoo woon ne doomu aadama dana la toppee noonu doomu aadama.
La ilaha illallah.
Waaye guy gi yëmul foofu.
Waaw.
Suñ ci léegi guy gi dana ubbi nit.
Ubbi.
Ubbeeku ci xeetu wërsëg, xeetu bayre, xeetu kaaraange. Guy goo xam ne dafa rey nit.
Waaw.
Daf ciy def lu yéeme yéeme. Am na luñ ciy liggéey ci jaaro.
Waaw.
Jox la ko nga takk ko. Billaahi wallaahi wal azimi, doo nekk ci place mukk di fa di bokk ca ñi nga xamante ne si dañuy des gannaaw. Pala mbooloo moo nekk da nga bokk ci ñi nga xam ne buñ xëy si wut danañ leen laaj, da nga bokk ñi nga xam ne buñ xëy si wut yëfee du dox.
Mais guy gi kon li mu mën bëri na.
Guy gi li man bari na loolu nag. Jaaro bi dañ ko ciy liggéey. Fi ne man jaaro bii nga gis bi may takk. Mbooloo moo nekk da nga bokk ci ña ca gën a fës, ña ca gën a ràññ ko, ña ca gën a bàyyi xel. Te sax dañ la ciy liggéeyal kaaraange goo xam ne ñoom duñ la mënal dara. Ndax nit mën naa fës ba noppi amul kaaraange, kooku fës gi du ko jariñ dara. Waaye su nekkee nit ki dafa fës ba noppi am kaaraange, nga xam ne ku ko jéemal da nga sukk ci tànkam jégglu ko. Ndax daa bari ñoo xam ne dañuy nekk ci place ñu di leen xeex di leen xam nga, imagine toi nit nekk ci place.
Wax dëgg Yàlla.
Jekk saa ñu woo ko daan ne ko mën ngaa toog sa kër. Loolu dafa yomb. Te nit ki xam li mu war a xam, man li muy def.
Waaw.
Loolu nag foo ko fekk ñaari ay def-def daf ciy nekk yoo xamante ne si tey nit ki su jugul ci boppam dëgg. Maanaam day daanu.
Mais sëñ bi, ba ñu ñëwee dañ fee fekk nga teg taal. Di taal muy tàq jëm kaw. Am jat yoo fayee taal bi. Te taal ñun dañoo xam ni taal boo ko taalee day dem ba matti, mais taal baa ngi tàq nga jat ko mu fay.
Waa loolu dafa am luñ ci liggéey ginnaaw biñ ci boolee ay nit, ndax am na fas goo xam ne wax naa la ko dañ koy taal.
Waaw.
Mu tàkk.
Waaw.
Waaye fi mu ne lii nga gis ma yor ko nii.
Waaw.
Mooy gën goo xamante ne si lawbe bete bete moo ko yett.
Lawbe bete bete.
Mu ànd ak ay càngaay lu fomm, mu ànd ak yu baree bari yu ne ci biir yoo xamante ne si dama ko liggéey ba noppi mënuma koo juutal di ko génne. Waaye su nekkee ne nit ki daa amee coow te bëgg coow la fay ak coow la nu mën a toll. Suñ ko liggéeyalee gënn gii.
Waaw.
Ñëw taal ko, wërale ko ci taal bi. Jàng li ñuy jàng, taal bi fay, ñu gas lii suul ko. Maanaam fi ñu suuloon taal bi, lii nga gis fi taal bi doon tàkke, fi mu ne bu demee ba defa doom ci laa koy gas suul ko fa, maasale ko. Su ma ko fa suulee, fi mu ne tur yi mbooleem ñi nga xamante ne si daa bëgg dootuñu tudd mbiram.
Waaw.
Moo xam ci wàllu yoon.
Waaw.
Moo xam ci wàllu nit ku muy jëflanteel, moo xam nit ku muy yor xaalisam. Bu ma ko xasee gas ba suul ko lii nii ba maasale ko, wan ko gannaaw dem, kooku dootu ko tudd. Coolo lu mu bari bari jeex na. Alal ja lu mu bari bari borom mën naa ne ñàkk na ko. Wala nangam, yooyu yëpp dañ ko ciy liggéey ndax xam-xam dafa am. Taman siñ la mi dama laa wax ne man bi may jàng xam-xam.
Waaw.
Lépp loo xamante ne si borom xam-xam bi daf koy soxla dama ko jàng.
Dëgg la.
Man damaa gëstu xam-xam ci lu weex, damaa gëstu xam-xam ci lu ñuul. Moo waral lu baree bari tey su ma ko liggéeyalee nit.
Waaw.
Wallaahi wala su ma ko laajoon benn, su ma noppee dana ma jox 10.
Dëgg la.
Gënn gii gën la gu doy waar.
Waaw.
Fi mu ne gënn gi am na lu ñu ciy liggéey tey buñ ko joxee nit mu suul ko ca place am.
Waaw.
Wallaahi lancim place ba dina bari lool dugg ak génn. Place ba dina nekk no place boo xamante ne si maanaam fa mu nekk dana bokk ci place yi ci gën a fës.
Waaw waaw.
Maanaam doo taxaw ci marché bi mukk ne ana place su diw, ñu naan la kuy kooku. Buñ la ko ci liggéeyee ba nga def place boobu ku marché ba ku fay liggéey dana xam sa place fan la nekk. Loolu nag mooy dana am bayra tey dana nekk nit koo xamante ne si maanaam ku ràññ ku lay doon. Ca xadara ba nga xamante ne si nekk na fa di ko liggéey. Fi mu ne yooyu yëpp dañ ko ciy def. Waaye dafa am bànqaas boo xamante ne si jaar naa ci sànq.
Waaw.
Te bëgg ñi ñu bàyyi ko xel.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Nit day seetlu mbiram ba xam moom mooy kan.
Waaw kay. Lu am solo ngay wax nag.
Wërta làmbatu.
Déedéet.
Nit ki bu seetloo mbiram ba xam moom mooy kan.
Waaw.
Wallaahi wal azim, daanaka sax mën naa nekk sëriñu boppam, waaye jëratul mu dem ci kenn di ko ñaanloo.
Dëgg la.
Ndax nit a ngi def lum laal mu yàqu, lu mu dugg bu demee ba mu ci yaakaar loolu yàqu, te xamul ne biddiw bi moo tëju. Waaye boo gisul seetkat bu mën a seet, boo xam ne dafa ragal Yàlla ci li muy def.
Waaw.
Maanaam man laa seetal bu wér a wér ba xamal la li gàllankoor sa mbir. Su boobaa naka ngay def? Te biddiw bu tëju dansé la ci doomu aadama, li fekk tëjikuwul da ngay nekk cee jafe-jafe. Boo ngoroo mën naa yàqu.
Waaw.
Bu ñu la joxoon place mën nañu jekk saay nangu ko.
Waaw.
Boo doon commerce mën naa jekk saay arrêté, ndax biddiw bi dafa am lu ko war di doxal. Ni ki nga xamee ne tabian bi dafa am lu koy doxal. Rawxaan wi suñ ko tàggatee ba noppi am sarax yu ñu ko war a jox pour yabal ko pour mu dem defal ñu li ñu bëgg. Ndax dama lay faral di wax ne Lamine, nit ki amul doo am rawxaan.
Waaw.
Nit li muy am mooy suñ ko defalee ab liggéey fekk ne dafa sori tey, dañ koy tàggatal rawxaan. Rawxaan woowu ñuy tàggat nag, buñ ko joxee sarax yi mu soxla rek, rawxaan wi dee naan bërit daa dem defal ko li mu soxla. Te ma wax la benn affaire.
Waaw.
Nit mooy wor.
Waaw.
Waaye jinne du wor, rawxaan du wor. Yaa ngi dégg? Jinne du wor.
Waaw.
Jinne nag ñaari xeeti jinne moo am.
Waaw.
Dafa faral ñoo xamante ne si dañuy baral di wax ne man damaa ami jinne, damaa ami jinne, damaa ami jinne. Tey nag danaa ci leeral mel ni mbir.
Waaw.
Man si limi yoruma ay jinne. Waaye dama lay faral di wax ne ñaari xeeti jinne ñoo am ci kaw suuf.
Waaw.
Fi mu ne junne jullit moo am ak junne yéefar.
Est-ce que.
Jinne ju gëm Yàlla ak jinne ju gëmul Yàlla ñoo am.
Waaw.
Te doomu aadama bi Yàlla jinne yi la njëkk a sàkk ci doomu aadama. Fi mu ne àdduna jii nga gis, bi fi doomu aadama yi wàccugul, ay jinne ñoo fi nekkoon.
Waaw.
Jinne yooyu def nañ fi ay siècle siècle di wattu àdduna bi.
Waaw.
Ba Yàlla ba leen fi Yàlla nammee jële, ki nim fi wàccee malaayka yi ñu dàq leen bañ daw dugg ci géej gi, yii ñu jàpp leen. Kenn ki ñu ci jàpp muy ñu di ko wax Ibnu Liis. Iblis mii fi mu ne Ibnu Liis lañ koy wax, mooy doomi Liis.
Waaw.
Jinne jooju nag moo tuddoon Liis. Ñu jàpp ko yóbbu ko ca suñ borom, bañ àggee mel na ne malaayka yi ñoo ko yar. Ba mu fa yeggee, ba mu fa yàggee itam.
Waaw.
Mu ñaan suñ borom ne ko daa bëgg wéttal.
Waaw.
Yàlla may ko wax am malaayka mu tibb ci gilente yi. Roof ko ko mu ëmb am doom daal di faatu. Doom joojo mu yoroon itam malaaka yi yar ko, mooy Iblis mii.
Waaw.
Boo gisee ñu naan la Iblis, malaaka lépp lu malaaka man manoon, Iblis du woon malaaka, waaye malaaka yi dañ koo yar. Ba nga xamante ni si lépp lu malaaka yi man mënoon na ko, ba àggoon ci sax jiite leen ñoom ñëpp.
Waaw.
Su ko defee itam ci histoire rek ci tënk, ndax xam naa fi nga ñu fekk ñu ngi ci liggéey bi te duñ bëgg mu yàgg.
Waaw.
Foofu la mbirum jinne sox ko. Jinne yooyu nag biñ jugee ci géej, boo gisee man la. Jinne ya nag bañ fa nekkee.
Waaw.
Dañ xam nga luñ fa daa def. Su tubaab bi jàppee nit, bëgg koo rey, dañ koy yóbbu ba ci aw doj ci biir géej gi.
Waaw.
Jinne fekk ko fa lekk ko. Boo xoolee ku mel ne Sëñ Musaa Ka day wax ne amoon nañu doj woo xam ne kuñ jàpp teg ca kaw, jinne doj wa daal lay faat ndegam doo borom Tuubaa. Léegi nag dañoo wax ne jinne yooyu nag sëñ Tuubaa rek moo fa mas a dem, jinne yooyu yëpp daal di jébbalu ci moom. Moo tax sëñ Tuubaa di wax ne mboolem jinne yi nga xamante ne si dañoo gëm Yàlla, maay seen jiit, man lañ yaakaar.
Ndeysaan.
Léegi nag kon koo gis mu ne la daam ay jinne laa la wax.
Waaw.
Te du ab murit.
Waaw.
Xamal ne maanaam jinne yéefar la yor, waaye jinne ju gëm Yàlla moom sëñ Tuubaa ko yor. Waaw, loolu moom kuy dox ci xam-xamu jinne, di dox ci turu jinne.
Waaw.
Di nga xam bu baax a baax lii ma la wax. Ne fu leer a leer la tegu.
Ndeysaan.
Moo tax xam-xam dafa nëbb, waaye xam-xam daal li am solo ba am solo mooy lu ñu gëstu la.
Macha Allah.
Lu ñuy jàng la. Du lu ñu toog Ndakaaru itam di ko liggéey. Waaye xam-xam dëgg soo ko bëggee def da ngay ñëw Touba, da ngay ñëw.
Ndax lii amul Ndakaaru.
Ci àll bi.
Waaw.
Garab yi ay guy gu rey nit, ay garabu gu rey donn, ay sump gu sax ci janji. Janjub siwis, xeeti garab yooyu amuñu Ndakaaru.
Déedéet.
Yooyu boo ko bëggee am faw nga génn ñëw ci àll bi liggéey li ngay liggéey pour man ci am résultat.
Waaw.
Fi ne boo gisee ñu baree bari di jëflante ak nit mënuñ ci am résultat, dañoo toog ca Ndakaaru rek te foofa la jumtukaay yi mu soxla dëggam fa. Waaye xam-xam lim laaj.
Waaw.
Lim jar fam daan nekk ma nga fa ba tey, te képp ku ko def wallaahi al-asiimi da nga ci am ndam, surtout wàllum nopp, boole ay nit, fay coow, seetlu sa mbir.
Waaw.
Yooyu moom dafa am lu mu laaj ci heure.
Waaw.
Ci guddi, ci nangam, ci yoo xamante ne si tey bu ko doomu aadama bi day gis day def wallaahi wal asiimi bu ko jaaree fa mu ko war a jaar.
Waaw.
Dama lay waral de wax ne nag lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy wut.
Waaw.
Te gisul ku ko man.
Waaw.
Pour mu am ca lam bëgg du yomb.
Déedéet.
Waaye doomu aadama lépp lu muy def.
Waaw.
Te Yàlla borom bi dimbali ko mu tasee ko ko man. Ak lu mu découragé wu découragé wu découragé wu.
Waaw.
Wallaahi wal asiimi Yàlla dana ko ci dimbali ba mu am ci résultat yoo xamante ne si moom sax jaaxaloon na ko.
Macha Allah. Ah, tey sëñ Cheikhouna fekk nañ la ci xaal boo xamante ni yaakaaroon nañ sax duñ mën a def émission. Ndax fekk nañ la nga nekk ci liggéey boo xamante ni bëri na yoo xamante ni mënuñ koo sax jege ñun. Ndax raglu gi mu raglu, ñàng gi mu ñàng. Moo tax dañuy bref émission bi. Ma ñëw ci actualité, ñu doog a ñëw ci samp. Feneen fi may njëkk mooy avant ñoo jàpp Cheikh Bara Ndiaye, da nga koo waxoon.
Ñu jàpp ko nga ni na gaa yi yor kurus yi. Yor nañ yoo xamante ni buñ ko tàmbalee laal, yaakaar nañ ni léegi mu génn. Te boobu ba léegi mi ngi ci loxoy yoon.
Waaw, man sëriñ si biñ ci déggante.
Waaw.
Bi ñu wooyee ñu wax, ñu xool nu ñu def. Dama leen wax ne Cheikh Bara mën naa génn sax te duñ ko àtte.
Allahu akbar.
Xam-xam yooyu am na.
Dëgg la.
Man am na lu may liggéey ci yaxi xaj. Suñ ko joxee nit mu lekk ko, du ko fa dem duus, te yooyu dafa am. Xam-xam yooyu dafa am.
Waaw.
Waaye dafa am loo xamante ne si nag day laaj booloo ak itam nangoo génn Ndakaaru itam ñu génn ci àll bi ñu def ko.
Waaw.
Day mel ne ñi ñu ci doon dégganteel ñu baree bari. Maam joxe nañ seeni xol, waaye jotug mën a dem mooy seen problème.
Jarul leen.
Te day am loo xamante ne si dafa am lu mu laaj loo xamante ne si faaw ay nit daje def seen alal, waaye yooyu nag dana sotti te ñoo ngi ci incha allahu taala, te buñ ci teggee suñ tànk ñëpp danañ gis. Su ko defee nag Cheikh Bara nag ñoo ngi alerter état.
Waaw.
Di ko wax ne na ko bàyyi.
Waaw waaw.
Macky Sall.
Waaw.
Lépp loo xamante ne si day jur fitna ci réew mi, moom moo ko war a gën a wat ñëpp.
Waaw.
Te Cheikh Bara nag buñ ko bàyyiwul, diggante bu gàtt laa la wax.
Waaw.
Muy état.
Waaw.
Muy képp koo xamante ne si taqale ko ci.
Waaw.
Danañ gis ay tolof tolof yoo xamante ne si ñoom ci seen jëmm ku leen waxoon ne doomu aadama dina amee gàllankoor noonu, danañ ko weddi.
Buñ bàyyiwul fii léegi fan Cheikh Bara.
Buñ ko bàyyiwul, waaw. Fii léegi ay fan yu néew.
Laa ndax yéen a ngi ci.
Da nga dégg ci ñoom mbir.
Mais mbir tàmbale naa am de, ndax Juan Branco bi mu génnee ne nañ ko dajaleel vidéo yeeg lépp, dafay porter plainte. Képp ku taqee wala nga laale ci li ñuy def askanu Sénégal. Nguur gi dafa mel ni dañoo tàmbalee tiit. Ndax gouvernement bi génn nañ démb di wax seeni wax.
Mooy li ma la wax rek.
Waaw.
Fitna ju rëy daa jëm si ci ñoom.
Ci gouvernement bi.
Te ku am baatin gis nga ko, ku am ñoom, ku am information gis nga ko. Waaw. Man nag gis naa ñoom fitna ju rëy joo xamante ne si mi ngi ñëw ci ñoom, joo xamante ne si war nañoo mën a dellu seen gannaaw.
Waaw.
Ngir ëllëg seenu nekkin ci réew mi mu mën a neex, mu mën a baax. Waaye day am noo xamante ne si buñ ko bëggee def.
Waaw.
Boo liggéey seenu nekkin ci réew mi du neex a saafara.
Waaw.
Du neex a saafara.
Waaye
day am loo xam ne nag dëgg-dëgg doo ko mën a wax ci ay micro, doo ko mën a wax ci télé.
Waaw.
Ndax wax dafa garaaw te nit ñi niñ koy déggee ak na muy amee day wuute.
Dëgg la.
Waaye daal saa su ne ñun mënu lu alerte état, di ko wax li nga xam ne mooy indi jàmm ci réew mi, di ko wax li nga xam ne mooy tax fitna mën a wattandiku ci réew mi. Am na loo xamante ni si nag ñoo ngi ci.
Waaw.
Ci xam-xamu baatin boo xamante ne si Yàlla buur bi may nañu ko.
Waaw.
Te lépp lum laaj, danañ ko def, ndax kiñ jàpp sunu nit la, sunu lépp la.
Waaw. Dëgg la.
Te ñoo ngi ci incha allahu taala. Balaa yàgg daal danañ ci xam dara.
Alhamdulilah. Fi ma bëgg ñu tëjee ko mooy Ousmane Sonko. Dafa génn démb yor bal di jongle. Ñu bari nag nee nañ bal ba mu yor mystique la. Ndax Ousmane Sonko nee nañ du def dara ci lu dul mystique. Boobu ba léegi mën naa ni lu war a jege weer mi ngi nii kenn gisu ko.
Waa, bal bi mystique la. Ca bu njëkk ba sax waxoon naa ko bi mu ko njëkkee def.
Waaw.
Dama ne la woon bal bi ay joolaa ñoo ko jox. Waaw. Bal bi fi mu nekk nii tey luñ formé waat la defar ko. Xam nga ñun sax bu njëkk daanañ xotti bal.
Waaw.
Dugal ci ay sagar ñaw ko ba boo ko gisee da nga yaakaar ne waat dara newul ci biir.
Waaw.
Waaye fi ne bal boobu buñ ko xotti woon la nekk ci biir lépp danañ xam ne bal ba du balub neen.
Balu Ousmane Sonko.
Waaw, ndax man xam naa ci lu wér a wér, xam naa joolaa yi liggéey bal yi. Dem naa fa, def naa fa 15 fan. Xam naa yéen cey liggéey yëpp, waaye day am yoo gàllaa ci jàmbur yoo xam ne darul baax. Ngay taxaw ci public di wax lii lay jariñ wala nangam wala nangam. Waaye daal li may wax rek mooy nañ def très attention bu baax a baax, surtout ci jëmm ji Ousmane Sonko.
Waaw.
Yàgg naa ko wax ca ba woon ne leen Yàlla daa am nu mu ngembe mbiram loo xamante ne si tey ku mat di wat ne ko la, ndax biddiw bi mu taxaw, tabixa bi mu amee, weer wi mu bokk, nekkul nit ku neex a faagaagal.
Waaw.
Képp ku ko bëgg a faagaagal, da nga damm ba noppi lay xew door a xew. Waaye yow yaa koy njëkk a daanu.
Kon bal bi bari nay njariñ daal.
Bal bi mystique la gu doy waar goo xamante ne si ñaare buñ ko mosaan footballal nit.
Waaw.
Nga xam ne nit dafa toog ñu bëgg mu jóg dem ñu footballal ko ko. Balaa yàgg ka doon jàmmaarloo ak moom da nga dégg ci moom tooxi doon ak mbir yoo xamante ne si doo xam ci moom dara. Ndax am na yoo xamante ne si saa buñ ko defee nit.
Waaw.
Bu nit ki woyofee bopp tuuti rek mën naa gasax.
Allahu akbar.
Waaw, te combat bii combat wu mystique la. Bari na yoo xam ne nag li may wax rek.
Waaw.
Man am na yoo xam ne dëgg dëgg du ma ko bëgg di wax.
Waaw.
Waaye boo gisee ma di ko wax, Joolaa yi liggéey bal ya bu baax a baax a baax, ndax damaa liggéey ak ñoom, dama faa nekk.
ci xam dara nga nag.
Xam-xam boobu dama ko gëstu bu wér a wér, mooy xam-xamu génne nit. Mooy xam-xamu yàq nit. Mooy xam-xamu forcé nit lu mu bëggul woon a def mu def ko. Yooyu yëpp ñoom dañ ko ci def.
Mais sëñ bi, xam nga lu ma bëgg nga tëjee ko. Dama fay ñëw fekk fi njaq ci digg àll bi, nga indaale sa njaq. Di ci liggéey ay mbiru sampook mbiru leneen ak leneen, sëñ bi.
Waa.
Man maa ngi koy doog a gis.
Njaq li moo nekk ne le.
Waaw.
Dafa am doomu aadama yoo xamante ne si dañ leen di samp.
Waaw.
Ni ñu leen di sampe nag, li ñu leen di liggéeyal, bu ñu leen ko liggéeyalee ba noppi, fi mu ne njaq lii nga gis, su ma noppee, gis nga peel bee.
Waaw.
Dama koy gas ci biir guy gi, ci taatu guy gi ba mu xóot, ma suul ko fa. Loolu mooy samp bi, juutal ko. Su ko defee nit laa ci samp, nit koo xamante ne si tey bu ma ko sampee, entreprise bi mu nekk, ku ko bëgg a fàdd wala nga bëgg ko yàqal, yow yaa yàqu.
Waaw waaw.
Koo tibb tànkam.
Waaw.
Yaa koy réccu. Ko jox turam sëriñ, da nga ko réccu. Yooyu yëpp dañ ko ciy liggéey.
Ci samp.
Waaye dañ ci yëkkati nit, ubbi nit, nit koo xam ne daa demoon ba jaaxle ci mbiram ba léppam fay. Dañ ko ciy taal.
Dëgg la.
Dañ ciy yëkkatiwaat mbiram. Defal ko ci ay cangaay yoo xam ne bu ci sangoo, moom bu dee alal ak wërsëg ak ubbiku.
Waaw.
Dana ci gis lu ko jaaxal ba ñëpp ne déedéet.
Tey dañ laa fekkoon ci digg àll bi. Fekkoon la ci liggéey. Boobu ba léegi yaa ngi ñuy def si ni yàqamte nga, liggéey baa ngi xaar. Ñu ngi ciy jéggalu ndax ñun ñoo la ko sañ a def.
Waaw, dëgg la.
Suñu sëriñ nga waaye suñu waay nga.
Waaw, loolu
boobu ba léegi wax dëgg Yàlla cofeel gi am na ci ndax xam nañ ni nga joxe
Yàlla xam na ne ba maam Thierno mee ñëwee, maa ne ko ñoo àndal, mu ne ñee waa Allô Sénégal la. Dama ne ko ñooñu de mënuma leen wax dara.
Waaw.
Ndax ñooñu teraanga ju ne defal nañ ma ko.
Ndeysaan.
Fu ne fekk nañ ma fa. Kon buñ ma fekkee fii itam du ma ne guléet.
Waaw.
Waaye damay xam ne seen jikko ju rafet lañ yàgg def. Ndax li ma gën a neex ci yéen, muy wane gi xam-xam. Ak fépp fu xam-xam nekk. Xam nga bu leen jugee Ndakaaru ba fii.
Waaw.
Bu nekkoon ak neen dong.
Waaw.
Du leen ko jaral.
Déedéet.
Ndax li ngeen daw.
Waaw.
Xëy ngeen suba. Ko tàmbalee di daw 8 heures ba 1 heure ngay door a yegg si fii.
Waaw.
Sori nga.
Sori na.
Waaye lépp nag wane xam-xam jar na ko, wane ak dëgg jar na ko. Kon noo ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, borom xam-xam la ñu seet si woon tey. Damay wax ni bëri na sëriñ yoo xamante ni jëmm ji lañ doyloo. Bëri na sëriñ yoo xamante ni boo waxtaanee ak ñoom dañ naan la Cheikhouna sama sëriñ la. Sëriñ muy sëriñ Cheikhouna mii ñu jàkkaar lool, wàcce boppam, oyof, modeste, waaye nag fees dell ak xam-xam. Man damay faral di ko wax ni ko est-ce que amoo ay jinne, ndax dafay wax yoo xamante ni boo dee nitu kase pour nga mën koo gëm dafay jafe. Wax ndax wax dëgg Yàlla xam-xam gëstu na ci lu ne, peeg na ci àll wàllu bu ne, jaral na ko nag mu dem fu ne ci xam-xam. Waaye nag ñi koy woo duñ ko jot, ci laay ñëw ndax jafe ku jafee jote ngi faw nag mu jaral la. Wala nga am ñaanug yaa waajur dëgg ngir mën a jëflanteeg moom, ndax ku jëflanteeg moom it doo ko déccu.
Sa location sax, xam nga àll bi mel nii boo fi nekkee.
Waaw.
Réseau bi nga war a am dëgg doo ko am.
Waaw.
Su nekkee ne itam da ngaa nekk benn loxo fii, bi nga fi ñëwee man rek nga fekk may liggéey.
Waaw.
Te su may liggéey damay jël téléphone yi teg ko ne.
Waaw.
Jël turi ñi nga xam ne ñoo ma yónnee, ma concentré wu ci ñoom, liggéeyal leen bañ am ndam. Man looloo tax sama téléphone boo ma jotee rek dama laa wax ne demin su ma xëyee li ma njëkk a def man, damay jàng 20 si Alxuraan.
Laa ilaaha.
Wér di sama turu Yàlla, jàng sama nuuru daari ni, ñaan ko ku aajoom nërta faju.
Bu mu la jot.
Yàlla buñ gisee.
Allahu akbar.
Yàlla bu ma jot. Loolu dafa bokk ci ñaan gi nga xamante ni si du ma xëy mukk Te ñaanu ma ko borom bi.
te defoo ko. Macha Allah.
Waaw, moo tax damay wax ne ku ndeyam liggéeyul dëgg, pour ñu jëflante du yomb.
Te ku jëflanteeg moom it xam ni wax dëgg Yàlla sa ndey liggéey na. Te ku jëflanteeg moom xam ni xam-xam ba léegi li fi maam yi bàyyi woon mi ngi fi. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.